Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci l'accident bu métti ba nga xamante ni moo am foofee ca diwaanu Tambacounda. Tambacounda tey ci suba bi 8 jotee, accident bu métti moo ca am ci ab bus boo xamante ni dafa am ndaje ba daal ñeent ci ay nit daan nañ cay ñàkk seen bakkan. Mu nga xewee foofee ca diwaanu Tambacounda ndiki tey ci suba, mu nekk accident bu métti. Ci ngoon si itam ab accident bu métti daal di fay amaat ba lu toll ci juróom-ñaari nit seen bakkan, mu nekk loo xam ne métti na lool, ak benn cas grave koo xam ne mu ngi dans le coma ci boobu la accident bu metti ba nga xamante ne am na foofee ca diwaanu Tambacounda. Mu métti lool ni ki tey waa Tamba yendoo lu méttee métti, mu nekk accident yu métti yi nga xam ne dafa teg lool lool, ba tax na ña ca ñàkk seen bakkan ñu ngi masawu seeni mbokk itam, di ñaan Yàlla daal leen di yërëm, xaree leen arjana. Muy lu méttee métti xewee foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Tambacounda. Ñu woyaat ak yéen ci leneen li nga xamante ne yëngal na toile bi ni ki démb ba léegi ñu koy waxtaanee ci diggante foofee nga xamante ne moo di ca corniche ba, ab xale bu góor moo fa doon jaay la nga xamante ni moo di yàpp itam, daa itam jàpp nañ ko, ndax yàpp ba mu doon jaay kenn xamul yàpp lu mu doon. Moom jàpp nañ ko, moom ak ña nga xamante ni ñoom la àndaloon ci boobu le mbir. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool, mu nga xewee ca ginnaaw université ba ca diwaanu corniche ba. Foofu la ñuy desandi ba léegi, ndax itam dafa am mbir mu doy waar mu fa daal di am, ndax dafa am ab xale bu jigéen boo xamante ni dafa am jëkkër ba noppi itam am ñaari faram. Ñoom ñaar nag ñu daal di ànd ci corniche ba di doxantu, yëg sa seen oto, waaye itam ab xale bu góor beneen bi nga xamante ne mooy beneen far ba daal di koy fekk ci oto ba, mbéj ko ba noppi itam daal di koy wàccee. Ba mu ko wàccee nag, xeex ba daal di tàmbale. Ndekete jëkkër ji nga xamante ni moom lay sëyal mu nga ca boobule atte, ba tax mu daal di gis ka nga xamante ni moo di jabaram, mu nekk ab scandale bu doy waar. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, ka nga xamante ni moo di xale bu jigéen boobu ak ñaari xale yu góor yooyee nga xam ne ay faram la ñu woon, ñu ngi ca loxol yoon. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool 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 ba jéggi dayoo. Ñu desandi ak yéen ci yeneen xibaar yoo xam ne yëngal na toile bi. Ca Yëmbal la fa xew nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar lool foofee ca diwaanu Comico. Ab xale bu góor ak ay xale jigéen ñoo dajaloo woon daal di def la nga xam ne moo di seen ab cabine, di def li nga xamante ni moo di avortement clandestin, doon ko defal ay nit, maanaam nit ki nga xamante ni dafa nekk en état te ëmb boobu neexu ko, mu daal di dem ca ñoom, ñu daal di koy yàq. Loolee nga xamante ni dañu koy tere fii ci réewum Sénégal, ñoom ñoo ko daal di def, def seen ab clinique, nit ñi di leen fa fekk ñu di ko def. Mu nekk li nga xam ne avortement clandestin la ñu koy tere ci réewum Sénégal, ñu yor seen ab cabine di ko def, ba tax na ña nga xamante ni ñoo doon def boobu lépp enquête daan nañ leen di teg loxo niki tey foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Comico. Ka dese xalima gaaj bi jàpp ba ni ñuy wax ak yéen moo nekk ki nga xamante ni moo di Tické Lawbe. Tické Lawbe mu ngay yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci li nga xamante ni moo di génnuk àdduna kookee nga xamante ni moo di xalima gaaj, nekk alima koo xamante ni kenn dootu ko naatamle ci réewum Sénégal. Mu nekk ab artiste bien aimé. Bi mu génnee àdduna yàggul dara, ba léegi nit ñaa ngi koy jooy, noppeeguñu. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Tické Lawbe mu ngi ñëwaat ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di xalima gaaj, teraanga ja nga xam ne ñoom ñaar daan nañ ko séq, waaye itam na ko xalima jàppee ba tax na demam gi daal di koy jàpp lool, affecté ko. Mu nekkoon xaritam, waaye itam mu nekkoon sëram boo xamante ni da ko doon bàyyi xel lool. Ñoom ñaar bete bete moo leen boole, waaye itam seen diggante dafa dem ba nekk diggante boo xamante ni dafa neex lool, ñu jàppante comme mag ak rakk, waaye itam mu koy jàppale ci côté bu ne, ba tax na demam bi mu dem moom daf ko naqari lool, waaye itam da ko jàpp lool, ndax itam ku ko xam-xam ko ak xalima gaaj, ku leen seetaan ci seeni vidéo wala bu fàttali ko ñoom ñaar fi ñu jaar rek xolam dafay daal di tooy. Moom daa yëkkati na ay kàddu yu témoignage yu daw yaram, daal di koy jëmale ki nga xamante ni moo di xalima gaaj, nekk artiste bien aimé fii ci réewum Sénégal, daal di génn àdduna bu yàggul dara. Ka nekk ca centre ba nga xamante ni fa la ñuy fajee ñi nga xamante ni seen xel dafa tàqalikoo ak ñoom, moo lànk kan daal la ni dootul lekk, muy kookee nga xamante ni moo di Azoura Fall. Azoura Fall lànk na ni dootul lekk, dootul naan, ndax fañ ko def nekkul place am, ndax itam moom Azoura Fall mu ngi ak xelam. Lépp loo xamante ni ñu koy topp naan ko sa xel dafa dem wala wérul, moom Azoura Fall loolee nga xamante ni moom lañ koy toppee nekku ci moom, ba tax na tey ji buñ ko jëlee internet ko dugal ko ci ab centre dina nekk li nga xamante ni jàpp na ko trop, ba tax na Azoura Fall daal di dakkal lépp loo xam ne lekk ak naan la, lànk ni dootul lekk. Moom moomee nga xam te ni mu nga bokk ca parti boobee nga xamante ni moo di Pastef, moom moomee nga xamante ni nag fan yee ñu génn moo fi defoon jéye ji nga xamante ni moo am foofee nga xamante ni moo ca diwaanu Médina, ba muy dawal oto ba fekk ñi nga xamante ni dañ doon julli, mu fekk xale yi nga xam ne dañoo nekkoon ci territoire bi, mu daal di foncé, daal di tëb barrière bi dem ba mu dem na, tax na mu daal di fay fil ab xale ba xale ba amoon ab gaañu gaañu ci tànkam. Moom moomee nga xam ne nag moo di Azoura Fall, fa lañ ko daal di jëlee yóbbu ko ngir daal di koy faj, ndax itam dañoo jàpp ne àndul woon ak li nga xamante ni moo di sagoom ba ñu daal di koy yóbbu ngir faj ko. Waaye itam guddi yi ñu toll lànk na ni dootul lekk, dootul naan, gannaaw la nga xamante ni moo di teg gañ ko teg foofee nga xamante ni moo di centre ba nekk ca diwaanu Mbaaw, neexu ko benn yoon. Moom moomee nga xamante ni moo di Azoura Fall, mënees nañoo jàpp ni daal mu nga dënmal la nga xamante ni moo di grève de la faim, te itam fas yéene wu koo dakkal tànk génne wuñ ko foofu. Métit gi nit ñi am.
Tey ci ka nga xamante ni moo di Daouda Wali mi nga xam ne actuellement mu nga del ngir daal di tëdd 2 mois de prison, gannaaw photo ba nga xamante ni publier woon na ko, photo ba nga xam ne caricature la mu daal koy def ka nga xamante ni moo di son excellence président de la République Diomaye Diakhar Faye. Ba tax na ñu daal di koy jël, moom moomee nga xam ne moom moo di Daouda Wali, daal di koy de mettre en garde à vue. Mu nga nekk nag ab taskatu xibaar foofee nga xamante ni moo di ca Feeling Dakar. Ba mu fa demee ca lañ ko daal di jugé niki tey, ba jàkkaarloog procureur ba nag mu daal di koy du 2 mois de prison, tegal ko ci 100 000 francs d'amende. Moom moomee nga xamante ni moo di Daouda Wali, nekk ab taskatu xibaar, nekk foofee nga xamante ni moo di ca Feeling Dakar. La waral lool nag mooy photo Diomaye Faye ba nga xamante ni moom jël na ko daal di koy publier, moo kon moo naqari ñu daal di koy toppee li nga xamante ni moo di offense au chef de l'État. Ba tax na guddi yi ñu toll mu nga ca kaso ba. Naqari na nag journaliste yu bari, waaye tam confrère consoeur am yu baree bari demoon nañ ngir daal di koy soutenir ni ki tey foofee nga xamante ni moo di ca tribunal bu Dakar. Ba verdict ba daal di daanoo nag, bari na ñoo xam ne naqar ak tiis dañu ñibbee seen biiri kër, waaye tam mu daal di tëdd la nga xamante ni moo di 2 mois de prison, dina nekk li nga xam ne naqari na leen torop. Ñu ñëw ak yéen ci diwaanu foofee nga xamante ni moo di Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh ab too moo fa bënn, ndox ma di wal jëm kaw, waaye tam dugg ci kër yi ak ci gox goxaani. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool ni ki démb foofee nga xam ne naan moo ca Tivaouane Peulh. Boo fa taxawee sa tànk daal di dem, ndax ndox mu bari ma nga xamante ne ab too moo fa daal di bënn daal ba too ba tojee ca la loolu di walwali wutal ci koñ koog ak gox goxaat yooyee nga xamante ni ñoo nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Tivaouane Peulh. Ndox mu baree bari lañ fa nemmeeku, mel ni ab taw moo fa daal di jaar. Ginnaaw loolee nga xamante ni nag moo di tuyau ba toj daal di dugg ca koñ ba, waaye tam tuyau ba ba mu tojee, ñi nga xamante ni ñooy def boobu le liggéey daw si gaaw ngir daal di fattu loolee nga xam ne moo di toj toj ba. Yeex nañ lool ndax ndox ma daal bari na ba daal di jéggi dayoo. Ñëw également ci supporters yi nga xamante ni jàpp nañ leen foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Maroc, ka yëkkati li nga xam ne moo di ab soutien jëmale ko ci famille yooyee nga xamante ni ñoom lañ jàpp seeni doom foofee ca diwaanu Maroc, ngir bañ demee ngir daal di soutenir ñi nga xamante ni ñoo di Lion de la Teranga, ngir ñu daal di indi loolee nga xamante ni moo di coupe bi fii ci diwaanu Sénégal. Ka ko def nag mooy kookee nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly. Kalidou ma nga xamante ni jug na ngir daal di dem daal di masawu ña nga xamante ni ñoo di famille yi nga xamante ni ñoom ñoo jur doom yooyu dem foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Maroc, ngir daal di leen di soutenir. Far Yàlla woo coow daal di fay am ngir ñu daal di leen di jàpp. Ñenn ñu tëj leen 6 mois, ñenn ñi 2 mois, ñenn ñi 1 an. Tax na moom moomee nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly, nekk ab joueur international fii ci réewum Sénégal nag, ràññeeku lool, yëkkati ab soutien di ko apporter ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo di supporter Lion de la Teranga yi nga xam ne la leen fa yóbbu woon mooy supporter, waaye tam la leen fa yóbbu woon mooy jàppale seen doomi réew ngir ñu daal di indi la nga xamante ni moo di coupe bi fii ci diwaanu Sénégal. Ñu ñëw ca ka nga xamante ni moo di Babacar Bongo ma nga xam ne def naa post bu viral, post boo xam ne ñu ko reprendre daal di nañ koy baree bari, waaye ku ko gis guddi yi ñu toll daal di koy yërëm. Moom moomee nga xam ne moo di Babacar Bongo, gannaaw ba ñu ko doon tudd ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne ka nekk ca diwaanu Europe moo toogoon di live daal di koy jël, moom moomee nga xamante ni moom moo di Babacar Bongo daal di ko cay boole. Nee na moom moomee nga xamante ni nag moom moo di influenceur boobu, la tax mu boole ko ci dafa yor ab liste boo xamante ni liste la boo xam ne groupe bi képp ko ca bokk ab góor jigéen nga, ba tax na mu daal cay boole woon kookee nga xamante ni moo di Babacar Gongo. Babacar Gongo génn na nag, nee na kookee nga xamante ni moo ko joxoon boobu le tuuma daan na koy niyee, maanaam weddi na ko ba mu set wicc moom Babacar Gongo. Gannaaw loolee nga xamante ni moo di poste ba mu def di xam le ni ka nga xam ne moo di bàjjanam moo yeble woon ngir ñu daal di koy yàq, moom moomee nga xamante ni moo di Babacar Gongo daal di koy yàq ba noppi tam yàqale ka nga xam ne moo di Karbala. Moom Babacar daal, gannaaw poste boobu mees nañoo jàpp ne dafa setal boppam ci lépp loo xamante ni borom ñaari tur yi la. Waaye itam ku gis visage am bi ni ki démb ca live ba nga xam ne moom la doon séq ak Californie, di nga xam ne Babacar Gongo am na lu ko naqari lool mbaa mu feebar, ndax itam kanam gu changé la ñëpp nemmeeku ci moom, waaye la nit ñi nemmeeku ci moom mooy jeex ga nga xamante ni def na ko. Moom Babacar Gongo moom daal ma ngay setal gannaaw loolee nga xamante ni moo di poste ba nga xam ne def na ko, waaye di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal képp koo xam ne mës nga ko bëgg. Moom daal mu ngay xamle fan sa am di jàmm ak képp koo xam ne bëgg nga ko. Moom Babacar Gongo mu ngi lay wax jërëjëf gannaaw coow li nga xamante ni jaar na fi ba léegi police wala gendarme kenn interpellé wu ko, waaye kenn woowu ko, wuyu jiwul kenn. Moom Babacar Gongo moomee nga xamante ni ji ñoon nañ ko borom ñaari tur yi, ñu ndar keppee ko ak loolee nga xamante ni moo di kookee nga xam ne moo di Lamat Njaay. Gis nañ ko niki démb mu daal di def ab vidéo bu viral, vidéo ba nga xam ne mu ngi cay takkal bàggab xale bu jigéen. Sénégalais yi nag ñu ngi naan clip laam du clip, ñenn ñi ñu ngi naan est-ce que du clip, ndax itam képp koo xamante ne ab influenceur international nga wala nga nekk musicien, booy def lu rëy rek doo ko jaarale fenn fu dul am mariage, daal di ndax sénégalais yi ba noppi itam soog a andi la nga xamante ne moo di sab information ba nga xam ne moom nga bëgg ñu daal di koy dégg. Mu mel ni moom moomee nga xamante ne moo di Lamat Njaay mu ngay waajal clipam bu rëy fii ci réewum Sénégal. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indil information yi à temps réel fii ci Setsima TV.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.